Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen émission Jotaayu Alquran, muy émission boo xamante ni bi yéen a ngi koy am Dakar Buzz fii nii. Tey nag ñu dalalaat oustaz bi nga xamante ni bii mooy oustaz Mor Talla. Comme niñ ko defoon bii passé, ñëwoon nañ ci histoire Moussa. Waxoon nañ ni leen chaque jour dañuy ñëw ci actualité diine, maanaam diine l'islam ak alquran ak sunna day ànd ak àdduna bi, actualité ak ni muy demee. Ndax maa farratnaa fil kitaabi min shay la Yàlla wax, maanaam lépp lu doomu aadama bi dund ci àdduna bi rek, Yàlla suñ borom joxe na ci ay exemple ci biir alquran, que ça soit muy ay histoire ak ay nettali yoo xamante ni Yàlla defoon na ko exemplaire rek, yépp mi ngi ci biir alquran. Moo tax ñu def jotaay alquran. Ci alquran jooju ci la ñuy leeral lu bëree bëree bëri. Xam naa ba ñu dañuy jox oustaz mi nuyoo, après ñu sant ñi nga xamante ni bii ñooy teewlu émission bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñi ñu bokkal àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul suñu jaamu Yàlla, jégal suñu bàkkaar.
Amiin.
Waaye tamit kadalika maa ngi nuyu Xalil, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak soxna Amina mi ñu bokkal plateau bi. Incha Allah tabaraka wa taala, di am mbégte ak kontaante lool nag ci ñëwaat gi ñu fi ñëwaat ngir waxtaanaat ci jaar-jaaru yonent Yàlla Muusa ak Firawna, incha Allah tabaraka wa taala. Waaye di jaajëfal ñi nga xamante ñoo nekk ci caméra yi, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla ci seen liggéey bu rafet bi ñuy amal. Yàlla na Yàlla barkeel, incha Allah. Aywa, jërëjëf.
Macha Allah, ci plateau bi aussi am nañ fi Amina, soxna Aminata waa yaa Seyda. Moom mooy indi question yi nga xamante ni bii moom la ñuy def, nit ñi di ko laaj des fois, mu nekk ay questions yoo xam ne après oustaz na ko tontu. Mais tout d'abord dañuy gërëm ñi nga xamante ni bii des fois ñooy topp émission bi di commentaire, parce que am na koo xamante ni bii Jaara Buso nee na Dakar Buzz di ngeen di def am na solo lool, parce que émission yi am ni yu mel nii day am solo. Xaadim Fall aussi nee na macha Allah, mais da ngeen di gën a dugg ci xóotal ba mu xóota xóot. Xam nga bii passé dañoo yowoon mu ni pourquoi pas ngeen di dugg ci palais bi. Waaw, ngeen dugg ci palais bi ci Firawna. Kii nee na oustaz, macha Allah, sa leere li am na solo te li ngay wax lépp ci alxuraan la ko teg. Nee na jërëjëf Amar ak oustaz, seen émission bi yàlla na jëm kanam. Di leen sant bu baax a baax a baax. Bëri na ay ñoom Aminata Loum, ah ñoom, macha Allah, Cheikh Lo Hamza, macha Allah, gis nañ lépp daal. Jazakumullahu xeyran. Léegi balaa ñuy dem, oustaz, dañuy bàyyi kii mu nuyoo ba pare, après ñu dugg ci xóotal waxtaan bi.
Bismillah.
Tafaddali.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ustaas yi.
Macha Allah, nuyoo baa ngi noonu. Léegi oustaz, ñu dugg ci émission bi.
Aywa.
Ak fi ñu yemoon keroog.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme niñ ko xamee woon bii passé, ñu ngi commencé woon ci jaar-jaaru yonent Yàlla Muusa.
Alayhi salaam.
Ma jëloon aw saar muy Suuratul Qasas. Yàlla commencé ko ñetti xaraf. Taasiin miim. Ay araf ci arab amul lu muy firi, ba ci français sax wala waneen làkk mu mënti doon. Tey boo ñëwoon ni ma firil ma a amul lu muy firi, amul maanaa. B noonu, yaa ngi dégg, alifun amul maanaa, taaun amul maanaa, siinun noonu. Saar wii nga xamante ne nii moom la Yàlla tudde yonent Yàlla, wala boog ci la nettali jaar-jaari Muusa ak Firawna, Yàlla ay araf la ko commencé. Xam nga la moo tax? Daf ciy waaj a nettali xissa bu yéeme, muy jaar-jaaru Muusa ak Firawna. Te arab yi mën nañ koo weddi. Yàlla démarré saar wi, daal di koy commencé ñetti xaraf pour xamal leen ni li ma leen di bëgg a nettali nii, ci seenu làkk laa leen koy wax, ci araf yi ngeen di utiliser yi commencé alif, jeexe yaa. Moo tax mu daal di ni taasiin miim, tilka ayatul kitaabil mubin. Lii nii téere bu leer la, téere bu leer, téere boo xamante ne ni li ci nekk lépp dëgg la. Ma leen di waaj a nettali li nga xamante ne moom moo di jaar-jaaru Muusa ak ki nga xamante ne nii moom moo di Firawna. Léegi bii passé dañoo ñëwoon rek daal di mboros affaire Waaw kay, daal di jaar lépp.
benn bref noonu.
Léegi nag dañ koy, incha Allah, dañ koy benn bennal.
Benn bennal.
Tey nag damay ñëw ak yéen ci yaayu yonent Yàlla Muusa.
Allahu akbar.
Yaayu yonent Yàlla Muusa. Ndax Yàlla daf ko tudd, dafa wax ni ñun ñoo jokkoo, ñun ñoo xamal yaayu Muusa ni ko Comme que Firawna ku juddu nekku góor ci dëkk bi daf lay rey. Te ab liir moom xamee nañ ko ay jooy. Sa doom ji, soo demee ba sa xel dalatul ci Firawna, ndaw yi muy yebal ñuy dugg ci kër yi di xool ba xam amul liir bu juddoo wala amul xale bu góor bu fa nekk pour ñu rey ko. Boo demee yow yaayu Muusa daal ba sam xel dalatul, nàmpalal Muusa ba mu suur, nga solal ko yére yu jekk, nga def ko ci peñe, daa di ma koy sànnil ci géej gi, bàyyi ko ak man.
Allahu akbar.
Xoolal, bul tiit, bul jàq. Loolu la ko wax, bul tiit, bul jàq. Lan mooy différence entre bul tiit, bul jàq? Ci arab muy wala taxaafi wala taxzani. Alxawfu ci arab mooy mbir mi amagut ngay tiit. Da ngay waaj a defi ji bac. Tiitaange googu ngay tiit naan man est-ce que dinaa am, tiitaange googu moo tudd ci arab alxawf. Ah, bu résultat bac yi génnee amoo, nga daal di jàq. Naqar woowu lay dikkal moo tudd ci arab alxusnu. Yàlla ni yaayu Muusa bul tiit, bul jàq.
Bul jàq.
Bul tiit ci li ngay xalaat, li ngay pensé, bu ci xalaat ni xale bi di nga ko ñàkk. Waaye tamit bu demee ci loxoy Firawna bul ci jàq, parce que dina ñëwaat, dinaa la ko indilaatal ba pare, duma ci yem de. Incha allah rabbi, sa doom ji muy Muusa dinaa ko def mu nekk ab yonent. Wa awxayna ila ummi Muusa an ardi'i fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin.
Allahu akbar.
Yaayu Muusa ndeysaan jëfe ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Dem na ba benn instant xelam dalatut, mu daa di jël Muusa, daa di koy nàmpal, solal ko yére yu rafet, def ko ci benn peñe, daa di koy sànni ci géej gi. Ndeysaan dem toog, jëfe na ndigalu Yàlla. Moom xamul affaire yi fan lay mujj, mais maadaama Yàlla nee na ko jëfal rek, mu daal di jëf. Far Yàlla dogal gaa yi wër ay liir, am naam amut liir bu góor pour ñu rey ko, ñu for peñe ba.
Ñu for liir bu góor bi.
Ñu for peñe ba.
Allahu akbar.
Waaw, yaayu Moussa du tiit?
Bien sûr.
Moo tax dinaa ci ñëw. Yaayu Moussa tiit na. Yàlla nee na yaayu Moussa tiit na ba xaw tuuti mu wax ni xale bi maa ko jur, mais Yàlla nee na man maa téyewaat, maa téye xol bi, maa téye xol bi.
Ba léegi Yàllaa ngi ànd ak moom.
Waaw, Yàlla nee na ba tey moo ci def loxoom. Bi maanaa yow pareen saa yi mën nga tiit ba naroon def dara toogaat, Yàllaa la téye. Naroon ngaa wax dara nga bàyyi, Yàlla la subhanahu wa taala.
Allahu akbar.
Bi ko gaa yi foree, dañ koo jël nag yóbbu ko ci Firawna, parce que affaire bi dafa yéeme. Ñoom ñoo ngi wër liir bu ñu rey, far Yàlla ñu for ab peñe bu am ab liir, ba pare liir bu góor, ñu daal di koy jël yóbbu ko ci Firawna. Bi ñu ubbee peñe bi, ndeysaan soxna Firawna Asiya, Asiya la tuddoon, Asiyatu bintu Muzahim.
Macha Allah.
Ndeysaan ba mu xoolee Moussa rek, Yàlla roof ko mbëggeel ci Moussa. Oh, Moussa rafet rek, mu daal ni Firawna nañ ko adopté, nañ ko def suñu doom ju góor, bu ñu ko rey, kii mën nañoo jariñ, xoolal ni mu rafete.
Allahu akbar.
Benn waaye nee na ma Firawna ab wii madame la woon. Xam nga góor ñi am na ñoom ay wii madame lañ. Xam nga lan mooy wii madame?
Mooy ñi nga xam ne seen jabar
Mooy ñi nga xam te ne nii lu seen jabar wax rek ñu ni wii. Firawna ab wii la woon, moom wii rek ndeysaan.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Firawna bi ko waaye du woon ab wii madame de, Yàlla am lu mu bëggoon. Te Yàlla bu bëggee ñi nekkuloon ay wii madame dañuy nekk ay wii madame. Ndeysaan. Ok, léegi Firawna daal di d'accord ci proposition boobu nga xamante ne ni moom la ko soxna si gaar Asiya. Firawna daal di d'accord. Waaw, wa qalat imraatu firawn qurratu aynin lii walak laa taqtuluuhu asa an yanfaana aw nattaxidahu waladan wa hum laa yashcuruun.
Allahu
Yàlla nee na instant bañ koy jàppee naan kii danañ ko def xale, mën naa am.
Allahu akbar.
Te xoolal li gën a yéeme ci mbir mi. Yàlla nee na keroog Asiya ma nga naan Firawna nañ ko yar, mën naa am bu màggee dinañu jariñ. Aha, dina leen jariñ.
Allah.
Dina leen jariñ parce que moom Asiya moomu dina mujj gëm Firawna.
Comprendre
Dina mujj gëm yonent Yàlla Moussa, afwan. Dina gëm Moussa ba Firawna moo koy rey ci liñ nettali. Kon loolu mu wax lu am la. Mais boo xoolee avant aaye boobu, faltaqatahu alu Firawna li yakuna lahum aduwan wa xasana inna Firawna wa haamaana wa junuudahuma kaanu xaatiin. Yàlla subhanahu wa taala nee na waa kër Firawna ñoo for peñe ba daal di ko yóbbu ca Firawna. Yàlla subhanahu wa taala nee na Firawna ak Haamaan ak soldaar ya, armée ba, dañoo juum, dañoo juum. Xam nga la moo leen juumloo? Seen mandat daa jeex.
Waruñoo dem troisième mandat, ñu ne dañuy dem. Te Yàlla ne leen mandat bi deux la yem.
Allahu akbar.
Léegi nag ñu war a buuxanteeg Yàlla. Te Yàlla kenn du buuxanteeg moom. Xoolal baatu xata moom la Yàlla utilisé, baatu njuumte.
Faltaxatahu.
Yaa ngi dégg? Ah, kaanu xaatiin.
Kaanu xaatiin. Allah.
Ah, dañoo juum.
Ñoom ñëpp.
Dañoo juum. Yàlla loolu la wax.
Te dafa
Moo tax képp kuy ñoddi loo xamante ni du yoon, képp kuy jéem a xëcc loo xamante ni du yoon, loo xamante ni nii moomuloo ko, yow da ngaa juum. Te gis nga boo juumee ci biir njuumte loolu ci ngay amee ay daanu daanu. Moo tax Yàlla daal di jeexale aaya bi kaanu xaatiin wa qaalat imraatu firaun qurratu aynin lii wa lak laa taqtuluhu asa yanfa'ana aw nattaxidahu waladan wa hum laa yash'uruun. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Foofu nag la yaay ji tiita nag. Ah, yaay Moussa mooy li ma doon wax sànq. Yow yaay Moussa, Yàlla nga ko doon wax ni ko bu fekkee da ngaa tiit ci xale bi ngir bañ Firawna rey ko, ngir bañ Firawna jot ci, defal ma ko ci ab peñe sànni ko, bul tiit, bul jàq. Mooy la mu doon ragal am na, mooy Firawna far na for xale bi, kon jàq na. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Instant boobu nag yaay ji dalatul, yaay ji dalatul. Instant boobu yaay ji dalatul.
Dalatul.
Ci la nag daal di wax ki nga xamante ni nii moom moo di magam ju jigéen. Magi Moussa. Moussa amoon na mag ju jigéen.
Amoon na mag.
Magam bu jigéen boobu, moom la yaay ji wax ni ko génnal topp affaire yi fan lay mujj. Moo tax Yàlla ne instant boobu yaay Moussa tiit na ba xol ba dafa woyof. Gis nga potum ndox buñ ko këppoon. Yàlla nee na xolub yaayu Moussa keroog noonu la mel, dara nekkatul ci xol bi, lépp a dem ndax tiit. Daa tiit ba xol bi mel ni mbuus mu ñu defoon am ndox këpp ko. Wa asbaxa fuaadu ummi Moussa faariga in kaadat la tubdi bi. Xaw tuut mu yuuxu ni maa jur xale bi, lawlaa an rabatna ala qalbi.
Allahu akbar.
Yaa dégg, wala takuna min al muminin, parce que dafa war a nekk ku gëm. Waaw, Yàlla nee na man maa ko téyewaat. Allahu akbar. Moo tax gaa yi nga xamante ne nii ñooy xeex ak mbon, gaa yi nga xamante ne nii ñooy xeex pouvoir bu war a dem bañ ne doo dem, ñooñu fit yooyu ñuy àndal noonu, bul yaakaar ni ñoom la de. Ñooñu Yàllaa leen may fit, duñ dellu ginnaaw.
Yàlla la ñuy àndal.
Waaye ñiy xeex ay troisième mandat ak yooyu, ñooñu dañuy am fit. Activiste yi ngay gis nii, ñooñu li ñuy sañ a def, mais xoola gaa yi li ñuy sañ a def, parce que ñooñu Yàllaa leen di tàggat.
Sacrifier seen dund.
Yàllaa leen, dañuy sacrifier seen dund ngir lan? Ngir bañ injustice am ci am réew.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Ñoom ñooy nooni naafiq yi. Ñooñu ñooy làmmiñu askan wi.
Wallaahi.
Moo tax Yàlla loolu la ñu bëgg jàngal ci yaayu ki nga xamante ne nii moom moo di Firawna.
yaayu Firawna. Moussa.
Yaayu yonent Yàlla Moussa. Moo tax mu daan lawlaa rabatnaa alaa qalbihaa wa takuna min al muminin. Wa qaala li uxtihi qussihi. Topp ko ba mu jeex. Xoola baatu qussihi la utilisé, moo topp ko ba mu jeex. Yaay, Yàlla nee na keroog ndeysaan magu Moussa ma nga taxaw ne di xool gaa yi di wax, di wax lu nekk, mais ndeysaan fa basurat bihi an junub wa hum laa yash'uruun.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Yàlla subhanahu wa taala nee na nag foofu laa ñëwee nag. Xam nga Yàlla nu mu def? Yonent Yàlla Moussa la rof ay jooy. Moussa di jooy ci palais bi.
Allah.
Di jooy. Xam nga Firawna rek ak mbewte ga. Waaye kii nañ ko nampal. Ñu daal dem wuti ji ay nampalkat. Lépp magi Moussa, magam ju jigéen ji mu ngi taxaw di seetaan rek. Ndax bu teeloon a wax mën nañoo jàpp dil bi.
Waaw, waaw.
Yaa ngi gis? Bu teeloon a wax rek mën nañu est-ce que kii kon du jurul xale bi wala déet, mais dafa bàyyi ba ñu wër ba sonn. Comme la yonent Yàlla Yuusufa defoon ba mu jëlee affaire ba dugal ko ci saako ya. Ba ñu ñëwee di seet, njëkkuñoo seet saaku Benyamin. Dañoo seet yeneen saako yi ba pare doog a njëkk ci saaku Benyamin génne affaire bi.
Waaw, waaw.
Ndax bu ñu ñëwoon di jubal ci saaku Benyamin génne affaire bi, dañ naan ñii ñoo ko ci def. Keroog magi Moussa loolu la def. Daa leen a bàyyi ba ñu seet ab nampalkat ba sonn, mu daal ni leen am naa ko ko nampal.
Allahu akbar.
Firawna gersu xool xale bu jigéen bi muy yaay magi Moussa, mais comprendre xamuñu ko. Nga ni ngan lan? Mu daal ni ne am naa mère boo xamante ne ak aay ci xale bu koy jël muy noppi. Ndeysaan, xoolal. Ci noonu la ñu jëlee yonent Yàlla Moussa bi muy nekk liir, delloo ko ci yaayam, yaayam téyewaat ko, Moussa noppi, yaay ji nàmpal ko. Yemuñu ca de. Firawna daal di jël dunduk Moussa, ravitaillement lépp, daal di yor waa kër yonent Yàlla ñu Moussa, di ko dundal, di fay ab xaalisam, di ko joxe pour lan? Pour Moussa dund. Léegi Firawna la mu doon daw, la mu doon bañ, moom mooy doon rey ay xale. Far Yàlla xale bi koy rey moom Firawna moom si jëm boppam mu ngi koy dundal.
Moo koy dundal.
Te yëgul. Moo tax Yàlla daal Di dundalaale yaayam, di dundal magam ju jigéen, changé seen kër ak lépp, di leen dundal.
dundal waa këram tamit.
Moo tax yow mi jël yoon wante ni yoonu njuumte la, di nga def loo xamante ni doo ko tey, yaakaar ni looloo lay aar, fekk ni loolu moom moo lay rey. Kon Lii mooy li nga xamante ne nii fa la affaire ba jeexee. Gis nga kon Moussa delluwaat na ci yaayam comme nam ko ko waxee woon ci commencement ba. Mu daal di delluwaat pour ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala lu mu bëgg moom mooy am. Yaa ngi gis kon Firawna paaka ba ko rendi, moom moo ko daasal boppam. Képp koo xamante ne nii nag yaa ngi yóotuloo moomul, wala luñ ne la jeex na nga ne du fi jeexee, yaa ngi daasal sa bopp paaka bi lay rendi.
Di gasal sa bopp.
Bëy wa dañ koy waaj a rendi. Xale yi bi ñuy gas, ndekete ñu ngi tegoon paaka bi, suulaale paaka bi. Ñu pare wër wër paaka bi ci kër gi ba sonn, gisuñu ko. Ba papay xale yi daañu leen ax nañ ko bàyyi, damaa bëggoon rek ñu rendi ko reere ko. Bëy wi nekk ci kër gi di layi layi, di tëb ci kaw jal bi, di dal ba sulli paaka ba.
Paaka bi ñu ko war a rendee.
Biñ ko war a rendee. Far Yàlla ñu daal jël paaka ba daal koy rendi. Arab bi daal ni maata bi xat fi dhilfihi. Bëy wa de aw weewam moo ko rey. Weewam wee ba sulli paaka ba moo ko rey. Mu mujj a nekk ab léeb ci képp koo xamante ne nii yaa ngi daasal sa bopp paaka bi nga xamante ne nii moom moo la rey. Léegi Xalil, lii ma fi wax nii lépp du samay wax de. Alquran la nekk. Fan la nekk? Suratul Qasas, aaya 6 ba aaya 12 wala 13. Mu ngi noonu. Léegi nañ dem ci kaw, incha Allah rabbi, ñu doog a ñëw ci.
Macha Allah, oustaz, li nga wax ci biir dafa am lu daw sama yaram.
Ndeysaan.
Mooy magu yonent Yàlla Moussa.
Magu yonent
bi mu ne Firawna, am naa ku ko mën a dàmpal.
Am naa ku ko
Foofu dafa am lu feeñ ci man, maanaam deret ak yaay, cofeel gi mu am ci doom.
Ndeysaan.
Loolu dafa am Wallaahi.
Mag ju jigéen. Mag ju jigéen.
Dafa am lu muy def ci yaram doom.
Yooyu yëpp ay mbir la.
Da ngay feebar sax, sa yaay am problème. Nekku hôpital moom, yow yaa nekk hôpital, mais da ngay day am problème. Sa bopp suy metti sax, sa yaay day am problème.
Ndeysaan.
Kon war nañ gën a fonkaat suñu waajur.
Yaay, wallaahi.
Léegi dañuy dem ci saar bi, ci commencement saar bi, nga benn bennal ñu ko, oustaz.
Ndeysaan.
Alquran ni:
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Yàlla subhanahu wa taala nee na ñun ñoo wax yu yaay yonent Yàlla Moussa, ni ko nampalal ñu ki nga xamante ne ni moom mooy Moussa.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Boo demee ba sa xel dalatul, nga tiit, jëlal ma Moussa mii nga nampal ko ba mu suur, jël ko def ko ci peñe, sànnil ma ko ci dex gi, bul tiit, bul jàq.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Moussa mii ngay def ci peñe nii di ko sànni ci géej gi, dinaa la ko indi laatal, te su ma koy indi duma ko indi ak loxoy neen de, dama koy def ab yonent, incha Allah rabbi. Sa doom ji ab yonent lay doon ci yonent yi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Yàlla subhanahu wa taala nee na bi yaayu Moussa sànnee Moussa ci géej gi, far Yàlla gaa yi Firawna yi for ko ngir mu nekk ji ab noon.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Ngir ngoo xam te ne nii moom Moussa moom Yàlla nee na xale boobu ñuy fori ji, ëllëg mooy nekk seenub noonu. Ëllëg mooy nekk seenub noonu. Ba pare mu daan ni ki nga xamante moom moo di Firawna ak Haamaan ak armée ba, keroog juum nañ.
Ak ministre yi ak yëpp.
Ñoom juum nañ, Yàlla nee na juum nañ, wala juum nañ keroog.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Allah, soxna Firawna Asiya daal di ubbi peñe bi rek, Yàlla nee na mu daal di xool rek gis Moussa mu rafet. Mu daal ni oh, kii rafet na waay. Qurratu ayni mooy koo xamante ne nii soo ko xoolee daa rafet ba dootoo teggi sa bët. Da nga ko ci teg rek doo ko teggeeti.
Allahu akbar.
Loolooy qurratul ayni.
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Allah, Asiya ngay jooytu, ma ngay ñaan Firawna, nee na ko ay waay, ngir Yàlla bu leen ko rey, nañ ko adopté, nañ ko def suñu doom, mën na am dinañu jariñ, mën na am sax li la njibarkat yi waxoon ni sa nguur day waaj a jeex, kii dina ñëw du ko jeexal. Fekk ni booba la ñuy wax loolu lépp yëguñu luy xew, waxum laa yash'uruun.
Allahu akbar.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Ah, Yàlla nag nee na ba keroog loola amee bañ ni dañuy adopté xale bi. Léegi yaayi Moussa kon jàpp na ni moom ñàkk na doom. Instant boobu nag tiit na. Waaw.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Yàlla subhanahu wa taala nee na keroog Tuuti yaayu Moussa ni maa moom xale bi. Xale bi sama doom la. Waaye Yàlla nee na ñun ñoo ko téyel xolam, ñoo ko téye ba mu ànd ak ngëm Yàlla gu mat sëkk. Ba nga xamante ni mujj gi jotul wax, mu daal di bàyyi.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Waaye teewul dafa def ay pexe. Mu daal di wax magam ju jigéen xussiihi, toppal ci ginnaawam. Topp ci nga jéem a xool affaire yi fu muy mujj. Ndeysaan, mu daal leen di séen nag, daal di taxaw.
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Allahu akbar. Yàlla subhanahu wa taala nee na keroog nag Moussa ngay jooy ca pale ba, bëgg a nàmp, ñu wuti ay nàmpalkat, nàmpalkat bu ko jegee rek Moussa bañ fël ween wi, bañ ñi du nàmp. Ah, ba boobaa nag.
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Ca la magam ju jigéen jënd leen am naa meer bu ko nàmpal. Am naa meer bu la xoolal Yàlla li mu jeexal aaya bi. Wahum lahu naasixuun. Yàlla nee na keroog pale ba, Firawna, Haamaan, ministre yaak ñoom ñëpp, léegi lan moo nekk seen problème? Mooy nu Moussa nàmpe, nu Moussa dunde, nu Moussa màgge. Wahum lahu naasixuun, nu Moussa màgge, looloo nekk seen problème. Allah.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن.
Yàlla subhanahu wa taala nee na ñu jëlaat Moussa, delloo war ko ca loxoy yaayam. Mu daal di koy téyewaat. Yaayam xoolaat ko, kontaanaat. Ba pare jàq ga mu doon am amatut. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala nee na man maa ko def.
ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah, Yàlla subhanahu wa taala nee na loolu maa ko def ngir yow yaayu Moussa mu xam ni man lu ma bëgg mooy am. Waaye nag ndeysaan, nit ñi li ëpp ci ñoom xamuñu. Yàlla li mu bëgg mooy am, insha Allah tabaraka wa taala. Di nga def ay pexe lu nekk di nga ko def, waaye Yàlla li mu bëgg mooy am, lu mu bëggul du am.
Allahu akbar.
Lii mooy aay yi nga xamante ne nii, macha Allah.
Macha Allah.
Moom lañu jàllale, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Léegi Oustaz, am na solo lool. Lii moom xam naa ne ay at duñ ko jeexal.
Incha Allah dañuy ñëwaat.
Waaw.
Eggale xista bi.
Waaw, gars yi nga xam ne gars yi dañuy
fan lay jaar ak Firawna ak pale bi yëpp dinañ ci ñëw, incha
Allah. Dañuy réclamer bu baax a baax a baax, mi ngi noonu. Mais lii mooy xisa Moussa. Des na yeneen pàcc ak pàcc pàcc, mais toujours dañuy jël tuuti rek. Li si nag bi xajul si cin li. Mais balaa ñuy kii, dañuy jël question yi nga xamante ni bii moo am ci biir émission kii bi, jàngati Moussa bi. Première question bi.
Bismillah.
Bismillah. Première question bi mooy, la moo tax Yàlla buy wax Muusa kii nii Firawna, du ko wax moom kase, dafay waxaale Firawna, wax Haamaan ak waa armée bi, alors que histoire bi diggante Firawna la woon ak Moussa?
Ok, soxna Amina, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Laaj nga laaj bu am solo. Lan moo tax Yàlla bi mu ginnaaw bi mu tuddee Firawna ci commencement saar wa, inna Firawna ala fil ardi, yi ci des yépp inna Firawna wa Haamaana wa junuudahuma, day tudd Firawna, tuddaale Haamaan ak armée bi.
ak waa
Lu tax? Parce que njiitum réew saa yi demee ba bew ba nar a jàddu yoon, en général 95% ñi ko wër ñoo koy jaay, ñoo koy bàyyi ci li ko neex. Ñi koy conseil duñ ko wax dëgg. Armée ñëw taxaw ci ginnaawam di ko jàppale. Loolu moom moo waral Yàlla nga gis ci biir saar wi fu mu tudde Firawna rek tuddaale Haamaan, borom nel bu rëy ba. Yaa ngi dégg, waa Sénégal ñoo gën a dëgër fit. Da ngay gis ko xam te ne day nelu sax, ñu ne ko sa nel bii di mel ne nelu Haamaan, mel ni Haamaan daa nelu woon. Waaye problème boobu li ko indi mooy filmu Firawna bi ñu fi njëkk a joué, ki ci joué woon rôle Haamaan daa nelu. Xam naa loolu moom moo tax. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy boo seetloo, Yàlla day tudd Firawna, tudd Haamaan, muy ministre bi, mu làmbaale ministre yeeg conseil yeeg maire yeeg ñëpp, waaye tuddaale armée bi. Parce que président bi réew saa yu bëggee wax waxi troisième mandat wala quatrième mandat, wala mu war a jalgati rek, en général ñi ko wër duñ ko wax dëgg.
Duñ ko wax dëgg.
Haamaan daawul wax Firawna dëgg. Armée bi ñu ngi taxawoon pour jàppale ko. Moo tax ñooñu ñoo gën a bon ci am réew. Ñooñu bu ñu àndut ak njiitum réew, ànd ak population rek, njiitum réew du ñemee def yenn yi. Mu ngi noonu, moo tax Yàlla doon tuddaale ministre bi, di tuddaale li nga xam te ne moom moo di armée bi, macha Allah.
Deuxième bi.
Macha Allah, am na solo.
Jami ci sa
Deuxième question bi. Fi Yàlla mu ngi naan wa awhaynaa ilaa ummi Muusa, alors que wax yu yonent lañ koy faral di wax. Te fii yaayu Muusa la doon waxal.
Waaw.
Bëgg nañ nga leeral côté boobu.
Macha Allah, macha Allah, soxna Amina. Lan moo tax Yàlla utiliser baatub waxyu ci yaayu Muusa? Waaw, te jigéen la. Te waxyu ñu ngi koy defal góor. Ndax yonent bu jigéen amul. Waa c'est que ci alxuraan baatub waxyu dina firi waxyu bi nga xamoon mooy Yàlla waxyu ab prophète.
Mu nekk yonent. Waaye pare saay wax yu mën naa ñëw nekk ak sol. Di nga dégg ñaan diw dañ koo sol. Wax nañ ne yaay yonent Yàlla Moussa, Jibril daa ñëw tiim ko, daa di wax wax ji, mu daal koy dégg. Yaa dégg jékki-jékki dégg ci néeg bi am ko koy wax naan ko nampalal Moussa. Nga solal ko ay yére, def ko ci peñe bi. Loolu tamit dañ ko tuddee wax yu ci arab. Wala nga tëdd nalaw gént ay mbir yu la leer ni lii dafa am. Mu boo yeewoo da nga ko war a def ay gént nga gis lu leer naññ. Loolu dañ koy tuddee tamit wax yu. Mais wax yu moom bi nga xamante ni moom mooy dëgg, ab yonente lañ koy defal. Mais bu dee fii ci aaya bi nag, firiwul wax yu wow nga yaakaar tam mooy bi ñuy defal yonent yi. Mais gént la wala mu nekk luñ ko wax ni kese. Mais yaay yonent Yàlla Moussa du woon ab yonent, yonent bu jigéen amul. Macha Allah.
Macha Allah. Troisième question bi mooy ban avantage la am si ngay jëfee ndigalu Yàlla? Ndaxte fii yaayu yonent Moussa moom comme mun nañ wax boobu fekk na comprendre woon dara. Comme ni nga ko waxee, moom du woon yonent. Xëy na xamul woon nan la war a def.
Affaire yi fan lay mujj.
Moo tax moom mu war a mun a ñëw jël doomam
doomam di ko def ci peñe. Allahu akbar. Wallahi laaj nga laaj bu am solo, soxna Amina.
Wallahi.
Wallahi xoolal avantage ban moo nekk ci jëfi ndigalu Yàlla. Yaayu Moussa moom xamul lu xew. Moom Yàlla nee na ko jëlal xale bi def ci peñe sànni, moom jëfe na ndigal. Loolu jullit bu nekk daf cee war a jàngat. Xam nga lan mooy li la Yàlla digal defal. Lu la Yàlla digal defal, insha Allahu rabbi ndam nga ciy jëlee. Yow ndigalu Yàlla tànk yaa ngi ciy nekk ak lu mu metti metti di nga ci jëlee ndam. Gis nga metti woon na lool ci yaayu Moussa parce que tiit na, parce que jàq na, dem na ba wax magam ci jigéen topp ci. Yaa ngi xawtut mu ñàkk doomam, ànd ak loolu lépp comprendre loon. Mais gis nga Yàlla li mu la digal ni la def ko, mën naa am benn instant doo comprendre. Mais boo commencé li la Yàlla digal nga koy def, boo demee ba ci biir di nga xam ne lii la Yàlla digal moom mooy sa avantage, moom mooy li nga xamante ne moom mooy li gën ci yow. Bu ko defee di nga ci jëlee li nga xamante ne moom moo di ndam. Macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla barkeel, jazakallah xeyran.
Amiin.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah. Barakallah.
Loolu moo nekkoon question yi nga xamante ni bi moo fi xaw a rote, parce que chaque jour léegi dañu bëgg di indi ñetti question ba ñeent yoo xamante ni nit ñi doo koy posé.
Macha Allah.
Mais dañuy ñëw ci balaa ñuy jeexal émission bi, dañuy ñëw ci ayat du jour bi, muy benn aaya boo xam ne mi ngi ci Alquran, ñu bëgg koo seetantal. Yàlla ci wax ci Alquran ni: yaa allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaas wal xijaara ila axiril aaya. Loolu lañ bëggoon nga am ci jàngat boo ciy def ci aaya boobu.
Waaw Khalil, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Maa ngi kontaan ne soxna Amina, macha Allah, ci laaj yu am solo yi. Di leen jaajëfal, yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Bon, aaya boo xamante ne ab yóbbal lay doon bala ñoo yëkkati jotaay bi, nga tànn ko muy sootu Tahrim. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala wax ci yaa alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal hijaara alayha malaikatun ghilaadun shidaad laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun.
Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum
Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci aaya boobu, nee na yéen papa yi, yéen yaay yi, yéen papa yi, yéen yaay yi, yar leen seenu njaboot, bàyyi leen seenu njaboot xel, jàngal leen alxuraan, yar leen leen ci diine, ndaxte kat bu yowmal qiyaamee papa dina fa ñëw ak ay julli ak ay woor, yaay ñëw fa ak ay azakaam ak ay jaamu yàllaam, waaye seeni dooma leen di yóbbee bañ jël leen ñoom papa ak yaay ak doom ya yépp, jël leen yóbbu leen safara. Te na ngeen xam ne kat safara soosu ñu leen di dugale ji ëllëg, malaaka yu soxor ñoo fa nekk. Alayha malaikatun xilaadun shidaad, malaaka yu soxor, laa yaasuuna Allaha ma amarahum, li leen Yàlla digal lépp la ñuy def, duñ ci mooy dara, wa yafaluuna maa yu'maruun, te lu mu leen wax def leen dañ koy def. Waaw, te nag bu yowmal qiyaamee, Yàlla nee na ci biir aaya bi, safara soosu ñoo ngi koy xambe ay xeer ak ay nit. Moo tax Yàlla wàcc na ak ñun, papa yi, yaay yi, Yàlla nee na bàyyi leen xel seenu njaboot. Bu yowmal qiyaamee mën nañ leen a yóbbu safara de. Wallahi al azim, mën ngaa jaamu fii Yàlla ba dee, dem yowmal qiyaam sa doom yóbbu la safara. Kon loolu na nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Nañ ci bàyyi xel, loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal xijaara alayha malaikatun xilaadun shidaad laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna wa yafaluuna ma yumaruun. Loolu lañu Yàlla subhanahu wa taala digal. Waaye nag dina am ku ma laaj: waa xanaa yowmal qiyaam ku nekk ak say bàkkaar? Loolu question la.
Wala taziru
waaw, bëgguma émission bi jeex rek te loolu
moo tax ñu war a mun jël Waa seen jël seen bàkkaar doom yi, defal leen ko ñoom, alors que ñoom jaamu nañ li ñu waroon
jël papa ak yaay. Déedéet, dafa am benn instant boo xamante ne nii responsabilité xale bi ci papaam ak yaayam la nekk. Mooy bi ñu nekkee xale.
Dañ leen waroon a yar, jàngal leen, mais bu ñu demee ba màgg ba majeur nag, bu boobaa ñoom wàccoo nañu ak ñoom. Waaw kay, sa doom li la war ci moom mooy bu nekkee xale. Te yaa ngi koy commencé ci wutal ko yaay ju baax. Abul Aswad ad-Duwali loolu la waxoon. Dañu doomam ju jigéen, dama laa yar avant ngay juddu. Doom ju jigéen ni ko noo ma yar avant may juddu? Mu daan ko dama laa tànnal yaay ju baax. Ahsantu ilaykum qabla an tuladu. Qaalu kayfa ahsanta ilayna qabla an nuulad? Qaala ixtartu lakum umman laa tasubbunakum biha. Dama laa tànnal yaay joo xamante ne nii kenn mënu koo xas ci koñ bi, kenn mënu koo saaga. Wa awwalu ihsaani ilaykum taxayyuri lima jidatil araqi baadin afaafuha. Benn waay nee na teraangi gi ma njëkk a defal sama doom mooy dama koo tànnal yaay ju baax. Teraangi googu laa ko njëkk a defal. Kon sa doom da nga koy tànnal yaay ju baax. Bu juddoo nga jàngal ko alxuraan, wutal ko tur wu rafet, yar ko ci diine. Bu màggee féttéerlu nag, jaar waneenu yoon, bu yomal xeyam moom la Yàlla di fudd ndigam. Aywa, mu ngi noonu.
Waaw, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ndaw si ñëwoon ci moom ni ko damaa bëgg nga yaral ma sama doom, mu ne ko weesu na. Mu andiwaat keneen, mu ne ko weesu na. Ba mu andi kuy nàmp sax, mu ne ko weesu na. Mu ne ko yar ba mu ngi ci tànnal ko yaay ju baax. Kon loolu lu am solo la. Ngeen bàyyi xel yéen ñëpp nag ci aaye oustaz jàng nii, ndax jamono ji toll na foo xamante ni yar dafa xaw a jafe tuuti tuuti tuuti. Moo tax ñu ngi sant bu baax oustaz, di la gërëm ci waxtaan ba nga xamante ni am solo. Chaque jour day nekk à suivre, ndax ci diina lañ nekk, alquran moom du xaaj du jeex. Chaque jour dañ ci am ay jàngat. Benn aaya rek mën nañ ci def 2 heures de temps, mais dañuy def nànk-nànk di dem, incha Allah. Xam naa dañuy tàggatoo. Balaa ñuy tàggatoo, numéro yooyu nga xamante ni bii ñu ngi koy def ci suuf di ko jàllale, mooy daara bi nga xamante ni bii mooy daara Wakaam bi. Ñu ngi koy jàllale ci suuf. Képp koo xamante ni bëgg nga sa doom jàng alquran wala diine, tarbiya islami, yooyu yëpp mi ngi ci biir, incha Allah. Oustaz, ñu bàyyi soxna Aminata mu tàggoo, après ñu ñëw ci yow.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di rafetlu jotaay bi bu baax a baax.
Macha Allah.
Di wax ne wax yi fii am na solo lool.
Macha Allah.
Macha Allah. Yàlla ñu Yàlla may jëfe.
Amin, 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 amin.
Di nuyu ñëpp. Di tàggatoo, di leen jox di daje ba beneen.
Incha Allah, incha Allah. Oustaz.
Yow jazakumullah xeyran, yàlla na Yàlla barkeel. Kontaan nañ di kontaan ci ñuy seetaan ñëpp, di leen jaajëfal, di leen bége ñi nekk Sénégal ak bitim réew ñëpp, mbokk yi ñuy woo téléphone guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di bége, ku lim juum. Mais incha Allah tabaraka wa taala dinañ leen defal journée spéciale moom te ni moom liste bi la ñuy indi rek rappel ñëpp. Jazakumullah xeyran, yàlla na Yàlla barkeel.
Incha Allah, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di gën a gërëm ñëpp, di gën a sant ñëpp, yéen ñi seetaan, di bàyyi seen nite, di commentaire, di ñu may, di ñu encouragé. Ñun ñu ngi ci asxaabul yamin, xamuñu waa asxaabu simaal sax. Jazakumullahu xeyran. Asalaamaaleykum, ba beneen yoon ci beneen jàngat, incha Allah.